Di Abdou Karim Gueye Xrum Xax, tey dañ ko daal di interpellé devant les locaux de l'unité de la Médina centrale, ginnaaw bu mu fa demee doon réclamer la libération des personnes en situation handicap nu arrêté leen fan yi nu daal di weesu.
Waaw, du ñoom dañ doon yelawaan.
Oui.
Sénégal ñun, man xaw ma lu ñu bëgg. Ñun ñoo naan bëgguñu lii, nguur gi, état nekk di ko def. Nga jóg ne dañuy xeex diine.
Waaw, loolu moo mënta nekk moom.
Député yi, maanaam ñun ñoo naan xale warul yelawaan ci mbedd mi. Ñu bëri dañuy wax loolu. Effectivement, xale warul yelawaan ci mbedd mi. Xale waruñ ko yelawaan loo traite des enfants la. Léegi yow suñu waxee ne xale buy yelawaan dañ koy jàpp, mu won ñu ki koy yelawaan loo. Nga jàpp kooku, ñu ne bu dee kooku dafa yore téere di jàng, ñu ne ñu ngi lan, ñu ngi néewal doole sëriñ daara yi. Te yow yaa d'accord ne à la base principe yelawaan moom xale waru ko def. Léegi bu ñu naree régler loolu, nga ne du fi am. Si la yoonu Sénégal moo ne, man waxuma ko, 245, article 245 code pénal moo ne la mendicité est interdite, point. Maanaam yelawaan dañ koy tere. Waxuñ dañ ko tere ñii daganal ko ñee de, déedéet. Lu mu wax mooy dañ koy tere, wante yenn façon yelawaan yi ci yenn bërëb yi ak yenn bis yi terewuñ ko. Kon policiers yi ñooñu jàpp yi ñu doon yelewaan doole, da ngay xool fan la amee ak ban jour la. Est-ce que jouru gàmmu la? Est-ce que jouru màggal la? Est-ce que ci wetu jumaa la? Est-ce que ci wetu jàkk la? Bu dee ci wetu jàkk la, wetu jumaa, kooku kenn du la jàpp. Parce que yoon mu dafa ne ci yenn fee yi, ci yenn bés yi, par exemple ku yelewaan jouru màggal, waxuñu ak yow.
Dara nekku ci.
Ku yelewaan jouru tabaski, waxuñu ak yow. Ku yelewaan jouru korité, waxuñu ak yow. Kuy yelewaan aussi ci jàkka, ci jumaa, waxul ak yow. Mais ki taxaw ci mbedd mi, yow la ñuy waxal. Kooku mendicité boobu la ñuy wax. Waaw, léegi kooku boo ko jàppee, certes, d'accord, mën na am mobilité réduite, mën na nekk une personne handicapée. Mais est-ce que nga doon lu la mën a daal ci àdduna bi joxul la droit nga violer yoon? Koo mën a doon? Ah, xam nga nit day xiif, nga bëgg a lekk. Ñu ne la même boo xiifee waroo sàcc yëfu jaamu. Donc léegi nag, bon, Karim, des fois man je comprends pas ces combats ci lu muy défendre, doo xam principe bi lan la quoi. Surtout fii man j'ai beau chercher lan moo nekk le principe bu muy défendre. Principe bi mooy da ngay défendre loo xamante ni yoon daf ko tere. Ñi appliquer yoon bi nga bëgg ko défendre, parce que bu dee loolu la, c'est égal à nit ki ne bu kenn saaga fii, nga ne non, saaga leen. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen gàtt mën ngeen saaga, waaye ñeneen ñi lañ tere saaga. Alors que dañ ne kenn waru fi saaga. Léegi loolu y a pas d'explication, y a pas de justification. Mën nañoo def nii parce que kenn waru saaga.
Oui, saaga moom baaxul.
Waaw, et donc kenn warul aussi, bu ñu waxee mendicité dañ ko tere. Mais il faut ñu d'accord que ne yoon lu mu wax dafa général, ñëpp la tënk, muy Sila, muy Cuun. Ñooñu ñëpp dañu war a obéir, dañu war a méngoo ak li yoon bëgg ak li yoon tere. Léegi nag bu fekkente ne dañu bëgg exceptionnellement ñii mën nañ def lii, ñee mënuñ def lee, alors su boobaa on est en train de personnaliser la loi, alors que la loi a un caractère général et impersonnel.
Impersonnel. Oui, exactement. Alors Thioune, dafa am benn communiqué bu bàyyi ko fële nga xam ni moo di ca Fédération sénégalaise de football. Umpale woon leen ni ginnaaw suba, incha Allah, bu neexee suñu borom, nañu daal di jouer sunu demi-finale de la Coupe d'Afrique des Nations Total Énergie Maroc 2025, ñun ak li nga xam ne nag moo di Égypte, bu 17h jotee su ma juumulee. Donc fan yëpp lu ñu gën a partagé ci réseaux sociaux yi mooy nanu yóbbu li nga xam ne nag moo di ay laser, fàttaliku ci li nga xam ne nag moo di Sénégal bu muy jouer ak Égypte fii ci stade Abdoulaye Wade, bi ñu leen di éliminer ci li nga xam ne nag moo di Coupe du monde bi. Tey aussi, su ma juumulee, Air Sénégal daal na ñu xamal ni kooku nekkoon ci stade bi yoroon li nga xam ne nag moo di laser bi, dinañ ko yóbbu fële nga xam ne nag moo di ca Maroc. Tey la Fédération sénégalaise football daal di génne ab communiqué di ñu xamal ni lépp loo xam ni laser la, fumigène wala bépp objet boo xam ni dafa nekk loo xam ne lu dangereux la, aaye nañ ko ci biir stade bi.
Di woo aussi ñi nga xam ne nag ñoo di supporters yi, plus de patriotisme, ndax mbirub fumigène ak li nga xam ne nag moo di laser yooyu mën na jur li nga xam tey jii moo di ay loraange, surtout ci li nga xam ne nag moo di wàllu kaaraange si ñi nga xam ne nag ñoo di joueurs yi, officiels yi ak ñi nga xam ne nag ñoo di public yi, di supporters yi. Donc daal, si gàttal, Fédération sénégalaise bu football dañuy woowaat ñi nga xam ne nag ñoo di supporters yi à la discipline et au patriotisme. Donc loolu moo nekk dernière nouvelle bu daal di bàyyeekoo fële nga xam ne nag moo di ca Fédération sénégalaise bu football. Jàpp na ni aussi pratique yooyu, maanaam dem di jongante di yóbbu li nga xam ne nag moo di ay laser, loolu dafay compromettre gravement la sécurité des joueurs, des officiels et du public, mais aussi porte une atteinte manifeste à l'image de marque du football sénégalais sur la scène internationale, ci li nga xam ne nag moom lañu daal di waajal. Donc loolu mooy décision bu bàyyi ko ca Fédération sénégalaise bu football.
Waaw, kilifa, da ngay wax. Boo déggee ne dafa am rumeur, parce que bu ñu waxee dañuy football ak Égypte rek. Gis naa ñu sulli xale bi. Bi doon dóor si Salah. Laser.
Laser, oui.
Ah, loolu dañ ko def sunu adversaire rek, waaye rafetul. Ah, rafetul. Ñun xëy na booy bi ci ñun la far. Waaye rafetul. Rafetul, football bëggul loolu. Yaa ngi dégg, rawatina si yenn rencontre yi nga xamante ni àdduna bi yëpp dañuy def lu ñu tuddee dañuy tijji seen bët yi di seetaan. Te Yàlla def na, Yàlla na doon li ñu jikk. Mooy Sénégal.
Fly Air Sénégal laa bëggoon wax sànq.
Ah.
Fly Air Sénégal.
Fly Air Sénégal.
Waaw, dañu ni nañu retrouver xale bi yoroon laser bi. Kooku image bi, je pense bien que Bijou dina ko génne. Léegi moom dañ ko bëgg a may séjour pour mu dem fa li nga xam ne nag moo di sa Maroc. Xam naa pour
Moom day def apologie.
Laser.
Ah déet, waaye yooyu.
Un séjour offert pour notre 13e gaynde.
C'est que gars yi dañuy buruxlu rek. Léegi bu dee da nga koy may séjour, pas pour mu dem di jamaate ay laser de. Déedéet, bu demee du dugg de. Ah déet, ah déet, yooyu moom sëñ bi nag. Ñun dañuy jouer ak Égypte. Man su ma sañee, Yàlla na Égypte daanu. Waaye nag su dee yow da nga koo yóbbu séjour rek pour muy taal ay laser.
Dóor ay laser.
Sëñ bi nag du dugg. Ah, loolu football nag. Ah, football kay ci terrain bi la. Maanaam wan Salah ne.
Te Égypte ñoo ko moom.
Waaw, Kalidou ne won na won Kalidou Koulibaly won Salah. D'accord, yow yaay yaakaaru Égypte wala bokk nga ci, waaye tey doo fi naanee ñeex. Loolu mooy, waaw, loolu mooy bii di wii di yooyu. Léegi nag fédération, comme ni ma waxoon. Kilifa da ngay araftu ba muy teel. Xam nga tey il faut ñu xam supporters yi lu ñuy def. Maanaam bu dee dañoo am attitude bu ñaaw, wala dañoo def loo xamante dañoo yàq, mën na porter préjudice équipe bi. Maanaam quand je dis équipe bi, mooy tey dafa am lu ñu tuddee la CAF, la Confédération africaine de football. Mooy dafa boole toutes les fédérations de football, d'accord, des différents pays africains. Léegi CAF boobu moo nekk l'autorité suprême continentale. Donc kon bu fekkente ni équipe nationale bu Sénégal dafa jouer contre une équipe.